Le gouverneur moo nuyu la ci turu sama mag yu sell yi fi nekk ak suñu mag yi nga xam ne jëwriñ Baye Ahmadou Makhtar lañ nekk Touba, ku mel ne Sëriñ Cheikh Bombali, Sëriñ Cheikh Alioune, Sëriñ Abdourahmane ak mboolem taalibe yu mag yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ñëw teew si fi ci wàccaayu bis bi nga xam ni bisu Cheikhul Khadim la. Xam nañu ni yoonu murit benn bis gënalu ci Sëñ Touba bis bi ñu dëgmal muy màggalu Daaru Xudoos gi. Benn bis gënu koo màgg, benn bis it gënu ko cee rëy, ndax Sëriñ Touba moo ñaanoon fii ci boromam ci njaareem ni: sama borom, maa ngi lay ñaan, bis bi gën ci samay bis mooy bis bi nga xam ne damay daje ak yow. Te bis bii la Sëriñ Touba daje ak si ak te suñu borom subhaanahu wa taala ñibbi Touba. Mu dénkoon Cheikh Moustapha itam dénkaan yu bari. La ca gën a ràññi ko mooy mu waajal ko ba indi ko Touba na mu ko bëggee, na mu ko santaane digganteem ak moom la woon, mu def ko ne ko sëriñ bi bëggee woon. Cheikh Moustapha ci boppam mi jëkk a wutu Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, nga xam ni Sëriñ Touba daa bëggoon ñaan, waaye lim bëggoon lépp ak lim ni sa doon lépp, Cheikh Moustapha moo ko taxawal, moo samp yoon wi, moo ko organisé, moo taxawal kër yi, moo ko dundal. Kenn ku ne xam lim def itam ci li ko Sëriñ Touba dénkoon ci jumaayam ji ak ci dëkkam bu sell bi ba ci ngasum raay bi. Loolu lépp moom matale ko moom Cheikh Moustapha. Du def dara itam du lu ndigalu Sëñ Touba. Ginnaaw Sëñ Touba moo sàkk ñaanal boromam ni ko: dama lay ñaan, bis bi gën ci samay bis mooy bis bii nga xam ne ci laa daje ak yow. Ñàkk lu mu ci wax Cheikh Moustapha ñu donte ñun duñ ko xam. Moo tax Cheikh Moustapha am sañ-sañu woote màggal Sëñ Touba gi, bis bi Sëñ Touba ñibbee Touba, di ko woote ci Touba. Am lu mu ci wax itam nag. Lim ci waxoon mooy képp koo xam ni ñëw nga fanaan si Touba ci bisu màggal boobu. Maa ngi ko dégg Sëñ Abdou Si Bara ci weyi màggalu Daaru Xudoos gi, mu wax ko ne bis boobu képp ku fanaan si Touba di nga set ci ay bàkkaar ba mel ni bis bi nga gënee àddina, ndax malaaka yërmaande yi nga xam ni dañoo gunge woon ku tedd ki dañuy fanaan si di saafonte ak nit ñi. Malaaka yi bis bu ne dañuy wàcc, waaye firnde bi ñu am mooy bi ñu xam ni day wàcc wàcc gu wér cëng ñu am ci yàqin mooy laylatul xadar bi Yàlla wax ne tanazzalu malaa'ikatu war ruuhu fiiha. Waaye Cheikh Moustapha waxaat ñu itam ni bis boobu malaayika yërmande dañuy wàccaat. Kon am nañu yàqin ni bis boobu malaaka yi dañuy wàcc. Moo tax ku fa fanaan, Yàlla faj sa aajo ba noppi, Yàlla setal la ci ay bàkkaar. Monsieur le gouverneur, loolu mooy màggal gi. Baye Amadou Makhtar nag woote ko. Ñun nag duñ ñëblu ay wax dëgg, duñ ci maslaa. Gis nañ seen taxawaay bu baax, kenn xeebul li ngeen ciy def itam, ndax umpule wuñ woon ni suñ ñëwul woon fii itam lu ci war di ngeen ànd ak chef de service yi taxawu ko ba lépp mat. Waaye dafa am ay màggal yu ñuy seere Touba, yu ñuy fekke Touba, ñu koy xool di ko fekke lañ gis lañ fay def. Ñun màggal Sëñ Bara gi nekk Mbàkke Kajoor, ñu gis lañ fay def. Waaye bu ma xoolee kayit bi nii ci wàllu hydraulique bi, xeebuñu lañ fay def, waaye suñ ko mënee yokk ñu yokk ko, ndax bu ñu nee 20 bâche wala waaye kay na loolu la ak juróom-benn citerne, ñun Mbàkke Kajoor 10 la ñuy jox, 10 citerne la ñuy jox ak 60 bâche. Te xam ngeen ne Daaru Xuddus, waa kër Cheikh Moustapha yi amul kenn ku fay wote geneen màggal, seen lépp dañ koo fam tënk ko ci màggal gi. Kon màggal gi gëdd bi nga xam ne moom la am, dayo bi mu am, nañ ko jox dayo boobu. Waxuñu ñu joxee su ko, waaye luñ ci gën a mën a yokk ñu yokk ko ba mu méngoo ak yi nga xam ne màggal doomi Sëñ Tuubaa yi ñuy def, màggal gi màggalu Sëñ Tuubaa la. Su ko defee daa wax nañu toilette mobile yi ñëwul, loolu xëy na manque de nu mu tuddati la coordination la, waaye xam nañ seen pas-pas, xam nañ seen yéene, xam nañ yéene président Macky Sall ci Sëñ Abdou Makhtar, xam nañ yéenam ci Daaru Xudoos. Kon ñuy ñaan dayoo yi nga xam ni jox nañ ko màggal yooyu, nañ ko jox màggal gi, dara bañ cee màggal bu ëllëg bu ñëwee fi du suñu ko waxati. Loolu rek laa amoon ci loo xam ni maa ngi koy wax di sant di xam na ni sëñ Moustapha nee na sëñ Ahmadou fa sëñ Amadou Makhtar féete woon waajuram wa nekk taalibe nekkam jëwriñam, foofee rek la ko féete moom lu bokk ci kër sëñ Baara. Incha Allah fas yéene nekk jëwriñam ci kër sëñ Baara, ndax nee na boo kenn wax xalifa moom jëwriñ sëñ Amadou Makhtar la ci guy bind. Ñun ñëpp itam fas ñu ànd ak yéen ci màgg ci lu waaye gouverneur ñu sant leen, gërëm leen bu baax, ñaanal leen, ndax li ma wax ci njëlbéen rek, sëñ Makhtar seeral na ko ba tàyyi. Maa ngi fàttali bi nga mujjee ñëw ci moom, mu yëkkati garaam boobu jox la ko ni gouverneur yëpp la suñu melan ni yow borom réew bi dina noppalu. Te loolu nekk ci yow moo nekk ci chef de service yëpp, moo nekk ci préfet, moo nekk ci sous-préfet, moo nekk ci ñëpp. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm.